Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di moom Yàlla lim wax loola rekk di dëgg, ba wax ju wuuteeg waxam neen la. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ak njubam, di la mu tànnoon ci diine ji, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci wàllu jaamu Yàlla la, wala ci wàllu wu mënti doon ci diine, loola rekk di njub, loola rekk di dëgg. Ba lépp lu wuuteeg yoonam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak réer la. Te nee na li gën a bon ci mbir yi mooy yañuy sos ci diine ji, di ko tuddee diine, te moom Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam indiwu ko, jàngalewu ko, loolu la ñu tuddee bidaa. Nee na ak réer la, sawara lay yóbbu boroomam, waliyadu billah. Ñu dellu si ci jataay yi da jataay setantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Tey ñu war a tàmbali saar wi di Suratul Waaqia, gannaaw bu ñu jeexalee Suratul Xadiid. A'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. Bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim. Idaa waqa'ati al-waaqi'a, laysa liwaqa'atihaa kaadiba, xaafidatun raafi'a. Idaa rujjati al-ardu rajjan, wa bussati al-jibaalu bassan, fakaanat habaa'an munbathan, wa kuntum azwaajan thalaatha, fa asxaabul maymanati maa asxaabul maymana, wa asxaabul mash'amati maa asxaabul mash'ama, wassaabiquuna assaabiquun, ulaa'ika almuqarrabuun, fi jannaati nnaciim, thullatun mina al-awwaliin wa qaliilun mina al-aaxiriin, calaa sururin mawduuna, muttaki'iina calayhaa mutaqaabiliin, yatuufu calayhim wildaanun muxalladuun, bi akwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin, laa yusaddacuuna canhaa wa laa yunzifuun, wa faakihatin mimmaa yataxayyaruun, wa laxmi tayrin mimmaa yashtahuun, wa xuurun ciin ka amthaali lu'lu'il maknuun, jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Laa yasmacuuna fiihaa lagwan walaa ta'thiiman illaa qiilan salaaman salaaman. Bu neexee Borom bi tabaaraka wa taala, loola di 26 laaya ci saar wi di Suratul Waaqia, nga xam ne ay laayaam 90 aaya la ak juróom benn, 96 aaya. Saar wi ñu tuddee ko Alwaaqia. Alwaaqia bokk ci turi yawm alqiyaama. Borom bi tabaaraka wa taala ci téere bi tuddee na yawm alqiyaama ay tur yu baree bari, ba koy romb lu baree bari ci Alqur'aan. Alqaaria, Alxaaqa, algaashiya, alwaqia ak yeneen ak yeneen yu bari bari. Waaye tur yooya, ni ko boroom xam-xam yi di waxee, di wane màggaayu bis booba li di yowmal qiyaama, màgg gi mu màgg ak ya fay xew ak rëy gi mu rëy. Moo tax borom bi tabaraka wa taala tuddee ko ay tur yu limu, tur bu si nekk ci tur yooya di wane melokaan ak màggaayu bis booba ak la fay xew. Alwaqia ngir am gi mu nara am ak dëggu gu ak amam dëggu, moo tax ñu tuddee ko alwaqia, ne luy am la te amul benn sikki sàkk, comme ni muy ñëwee inshaa Allah. Tax borom bi tabaraka wa taala ne ida waqaat alwaqia, bu bis booba jotee, bis booba bu jotee daldi am ni ko borom bi tabaraka wa taala dogalee, ni ko al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah waxee ci tafsiram ji ne yuxbiru taala bi xaali alwaqia allati la budda min wuquciha. No borom bi tabaraka wa taala kon fii dafay melal bis bu mag boobu di yowm alqiyaama, ne faw mu am, faw mu am, mënta ñàkk. Borom bi tabaraka wa taala bindul mbindeef yi nii rek ñuy dund, ñu xëy dee mu jeex tàkk. Loolu dëppoowul ak xereñte, dëppoowul ak maandute. Waaye li dëppoo ak maandute mooy nit ñi fii ci àddina yamuñu, comme ni ko saar wi séddale dina ñëw. Comme yamuñu woon nag ci gëm Yàlla subhanahu wa taala ak wommatu ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem, faw bu ñu wuyujee seen boroom tabaraka wa taala, mu am bis boo xam ne borom bi tabaraka wa taala dina leen ci atte. Kon loola tax mu ne faw bis booba am. Mu ne laysa li waqaatiha kaadiba, ay la shakka fiha, li annaha qad tadaaharat alayha al adillatu al aqliya walsamciya wa dallat alayha xikmatuhu taala. Laysa li waqaatiha kaadiba, ak amam ak nekkam moom yowma alqiyaama amul benn sikki sàkk, du neen, faw luy am la. Ndax nee na tegtal yi wane ne luy am la bari na lool, moo xam am xel la wala tegtal yi ñëw ci alquran wala ak xereñte waral ko, yooyu yëpp dafa daje ci ne yowmal qiyaama faw mu am. Kon ak nekkam ak amam du ay neen. Xaafidatun raafi'a, xaafidatun raafi'a, ay xaafidatun li unaasin fi asfali saafiliin, raafi'a li unaasin fi a'la illiyin. Xaafida bis la boo xam ne dafay wàcce aw nit, raafi'a bis la boo xam ne dafay yëkkati aw nit ci benn pirin. Maanaam bis booba borom bi tabaraka wa taala dina si suufel ay nit, wàcce leen, te mooy ñu nekkoon ci àddina weddi ko moom borom bi tabaraka wa taala, mooy ay ndigalam. Même bu fekkoon ne sax ci àddina ñu jàppe woon ay nit ñu kawe lañ wala ay nit ñu màgg lañ, waaye bis booba ñu suufe lañuy nekk ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. Rafia bis la boo xam ne dina ci yëkkati aw nit moom borom bi tabaraka wa taala, kawel leen lool ci bis booba ci ay kërug teraangaam. Lu jiitu loola mu kawel leen lool ci ëttub yawmal qiyaama ci wane seen daraja, donte ne fii ci àddina am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo jàppoon ne ay nit ñu suufe lañ, waaye ñu gëmoon borom bi lañ tabaraka wa taala, ñu wommatu woon ci ay ndigalam lañ, ñu moytu woon ay tereem lañ. Ñooñe ñoo kawe fa Yàlla subhanahu wa taala.
Loola benn pirin la ci ni ñu firee xaafidatun rafia. Am na beneen pirin, ay xafadat bi sawtiha fa asmaat alqarib wa rafaat fa asmaat albaid. Bis la boo xam ne saa su jotee, maanaam dina dégtal képp ko jege, dinga ko dégg, di nga dekki wuy ji borom bi tabaraka wa taala, comme ni nga xamee ne ku sori it dina foor fooraay boo xam ne ak kàddoom dina yegg ci nit ki ak lu mu sori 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 sori, dana ko dégg dal di jóg ngir wuy ji borom bi tabaraka wa taala. Loolu ñaari pirin la. Mu ne ida rujjatil ardu rajja, ay xurrikat wa tarabat wa zulzilat. Bis la boo xam ne suuf si dinañ ko yëngal, dafay tremble muy suuf si. Saar ñëw ne si romboon nañ ko, ida zulzilat al ardu zilzalaha. Moo tax mu bokk ci ay turam kadalika zalzala yowm alqiyaama. Bis la boo xam ne borom bi tabaraka wa taala dina yëngal suuf si. Suuf si dina tremble ba mbooleem lu nekkoon ci kaw suuf, kon muy ñëwee ci ay montagne dafay nekk dóom. Mboolem lu nekkoon ci kaw suuf dafay deñ. Mboolem lu nekkoon ci biir suuf, suuf da koy génne. Rëjj rëjj jooji la suuf di def, mooy ida rujjatil ardu rajja. Mu ne wa bussatil jibaalu bassa, montagne yi ñu def leen dóom, maanaam seeyal leen ba mu nekk poussière. Moo tax mu ne fa kaanat habaan munbatha. Montagne yi li ñuy dëgër dëgër ak li ñu daan màgg-màgg ci kaw suuf dafay seey, daldi nekk poussière boo xam ne dañ koy ëf muy naaw. Munbatha, yenn mufassirun yi firee ko ne mooy mel ni boo nekkee sa biir néeg nga tijji bunt wala fenêtre, noonu ngay gisee poussière bi ci leeraay bi. Loolu mooy munbatha, maanaam dañ koy def poussière daal ci gàttal. Wa kuntum azwajan thalatha, bu boobaa nag di ngeen nekk ñetti kuréel, ñetti kuréel. Wa kuntum azwajan thalatha. Ci saar wi borom bi tabaraka wa taala dafa séddale nit ñi ñetti kuréel, te dina leen lim ci awalan laf ko, maanaam dajale, gannaaw gi mu nashru ko, maanaam faram-fàcce ko, comme nim leen tuddee ci jeexantali saar wi. Nit ñi it buñ demee bay sukuraat, bay génn àddina, ñett ñooña la ñuy nekk, kenn ci ñett ñooñu, ñii di assaabiquun ak ñii di asxaabul yamin ak ñii di asxaabu ashimaal. Assaabiquun mooy ñi raw, ñi raw ñoo raw. Asxaabul yamin mooy waa ndijoor, asxaabu shimaal mooy waa càmmoñ. Noonu la leen indee fii. Nit ki bu demee bay génn àddina, kenn ci ñetti ñooña lay nekk ci jeexantalu saar wi. Moo taxoon mu ne fa amma in kaana min almuqarrabin. Almuqarrabun mooy assaabiquun. Mu waxaat ne wa amma man kaana min ashaabi alyamin, wa amma in kaana min ashaabi alyamin. Mu waxaat wa amma in kaana min ashaabi shimaal. Kon ñett ñooña ñoo am. Noona it la leen indee ci ayatu Faatir di borom bi tabaraka wa taala waxee ne thumma awrathna alkitaaba alladina astafayna min cibaadina fa minhum zalimun li nafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilxayraat. Ñett ñooñu rek ñoo am ci kaw suuf. Borom bi tabaraka wa taala ci ayatu Faatir Nee na téere bi bim ko donnloo ñamu tànn ci ay jaamam, jaam yi am na ci ñoo xam ne zalimun li nafsi, koo xam ne dafa tooñ boppam, koo xam ne dafa tooñ boppam ci ay bàkkaar. Wa minhum muqtasid, am na ci jaam yi ñoo xam ne dañoo diggu doomu. Wa minhum saabiqun bil xayraat, am na ci ñoo xam ne ñoom dañoo raw ci ay jëf yu baax. Ku diggu doomu mooy koo xam ne li ko Yàlla digal da koy def, farata yi da koy def, waaye du ci dolli, du góorgóorlu ci ay naafila. Moom farata yi daal da koy def, li ko Yàlla tere it da koy bàyyi, maanaam dafay bàyyi lu xaraam di def li ko Yàlla digal te yam sa, du góorgóorlu ci ay li ñuy tuddee nawaafil, mooy naafila yi, kooku du ci góorgóorlu, kooku muqtasid la. Muqtasid mooy tolloog ci saar wi asxaabul yamin. Am ñoo xam ne zalimun li nafsi, koo xam ne dafa tooñ boppam ci ay bàkkaar, naam jullit la, waaye deful lépp lu ko Yàlla digal, bàyyiwul lépp lu ko Yàlla tere. Yi ko Yàlla digal yenn saay mu bàyyi yi ko Yàlla digal, loolu bàkkaar la. Yi ko Yàlla tere yenn saay mu tàbbi ci li ko Yàlla tere, kooku dafa tooñ boppam, dafa tooñ boppam. Am koo xam ne saabiqun bil xayraat, kooku moom dafa raw ci ay jëf yu baax. Waxuma la farata yi, maanaam dafay respecté farata yi ak yi Yàlla waral ci moom, waaye du sa yam, dafay góorgóorlu ci naafila yi. Moo xam ci naafila yi julli la, bu dee koor farata sa da koy matal ba noppi di góorgóorlu ci naafila yi koor. Bu dee azaka ju ko war da koy génne, waaye du sa yam, dafay góorgóorlu ci naafilay saraxe, azaka, sarax, ila axir, maanaam mboolem jaamu Yàlla yi da ci rawante. Kooku saabiqun bil xayraat. Kon ñett ñooña moom la wax ci saar yi mu ne fa asxaabul maymanati ma asxaabul maymana, waa ndijoor. Ndax xam nga dëgg-dëgg ñan ñooy waa ndijoor? Lool ngir bàyyi loola xel la, màggal seen mbir. Dinañ ci ñëw ci ak faram-fàcc. Wa asxaabul mash'amati mooy waa càmmoñ. Ma asxaabul mash'ama, ndax xam nga sa dëgg-dëgg ñan ñooy waa càmmoñ? Ñoo ñooy ñaareel kuréel gi. Mu ne wassaabiquuna saabiquun, ñetteelu kuréel gi mooy ñi raw. Wassaabiquun ñi raw, assaabiquun ñooy ñi raw. Loolu borom moom firee ko ne ay saabiquuna fi dunya ila alxayraat hum assaabiquuna fi alaxirati li duxuli aljannat, kama qaala alallaamatu Sa'di rahimahullah. Yàlla bim ne assaabiqu wassaabiquuna assaabiquun wassaabiquuna assaabiquun, ñi raw ñooy ñi raw, ñi raw ñooy ñi raw. Loolu muy firi maanaam ñi raw fii ci àddina, fii ci àddina ñoo rawoon, ndax mbir mi course la ak rawante la woon ci àddina. Ña rawoon ci àddina ci di rawante ci wàllu jaamu Yàlla yi, mbooleem li Yàlla digal am dañ cay góorgóorlu di ca def seen kem kàttan. Mboolem li Yàlla digal, boo leen say seet, da nga leen di fekk ñu bokk ci ñi ci raw. Comme ci àddina ñoom ñoo rawoon, àllaaxira it ñoom ñooy assaabiquun, ñoom ñoo fay raw, ñoom ñoo fay raw. Kon loolu la lay ji firi wassaabiquun assaabiquun. Loolu tax mu ne ulaika almuqarrabuun, ñooñaay ñi gën a jege Yàlla subhanahu wa taala. Nee naa la ci jeexantal saar wi tuddee na leen fa amma man kaana min almuqarrabin. Assaabiquun ñooy almuqarrabuun, assaabiquun ñoom ñooy Fa amma in kaana min almuqarrabin, moo tax fii mu ne la ulaika almuqarrabuun, ñooñee nga xam ne ñoo raw, ñooy almuqarrabuun, ñooy ñi gën a jege Yàlla subhanahu wa taala ci ay daraja. Ndax aljana ay darajaat la, ñi gën a kawe daraja sa aljana mooy assaabiquun, ñooy almuqarrabuun, di ñi gën a jege Yàlla subhanahu wa taala, dara doxul seen digganteeg arash, ndax arash mooy saqfu aljanna, arash moo féete kaw aljana, mooy li nga xam ne mooy tegu aljana. Ñoom dara doxul seen digganteeg arash, ñoom almuqarrabuun yi nga xam ne mboolem yenente yi ak shuhadaa yi ak siddiquun yi ak shuhadaa yi, ci ñooñu lañ bokk, ci ñooña lañu bokk. Moo tax dina ñëw ci benn xadiis, insha allahu taala dinañ ci ñëw. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne Abu Bakr ci ñoom la bokk, Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu. Kon ñooñu almuqarrabuun, mu ne ñooñi fi jannati naim, fi jannati an-naim, ñoo ngi ci ay aljana, aljana yoo xam ne xéewali borom bi la tabaraka wa taala. Ñooñi di assaabiquun, di ñi raw, di almuqarrabuun, borom bi tabaraka wa taala nee na thullatun min al awwalin, mbooloo mu takku lañ ci ñi jiitu ci xeet wi, wa qalilun min al axirin, waaye ñu néew lañ ci ñu mujj. Maanaam assaabiquun di ñi raw ak kuréel gi gën a jege borom bi tabaraka wa taala, ñi gën a màgg xéewal ëllëg yowm alqiyaama, ci ñi jiitu lañu ëppee, ci ñi jiitu ci xeet wi lañu ëppee. Amma ñi mujj ñoom bariwuñ ci. Moom la wax wa qalilun min al axirin. Moo tax al allaamatu as-Sa'di ne jamaatun kathiruuna min almutaqaddimina min hadihi al umma wa gayrihim. Mu ne wa qalilun min al axirin, wa hada yadullu ala fadli sadri hadihi al umma fi aljumla ala mutaaxiriha, li kawni almuqarrabin min al awwalina akthar min almutaaxirin. Li dafay wane nee na ngëneel gi nekk ci ñi jiitu ci xeet, tàmbale ko ci saxaaba ya ak taabicuun ya, atbaau taabiin, rawatina ñetti siècle yooyu nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tagg na leen, laabal leen. Ñooña assaabiquun ci ñooñu lañu ëppee, almuqarrabuun ci ñooña lañu ëppee. Lu jamono di gën a dem, nit ñi di gën a sori diine, nit ñi di gën a bàyyi seen diine, moo tax saabiquun yi di néew ci ñu mujj. Ñu gis ne bi mu ñëwee ci asxaabul yamin dafa wax ne thullatun min al awwalin wa thullatun min al axirin, mbooloo mu takku la ci ñi jiitu woon comme ni ñu nekkee mbooloo mu takk ci ñu mujj, ndax ñoom ñooy jumhur ahlil janna, maanaam ñi ëpp biir aljana ci asxaabul yamin lañ bokk. Waa aljana ña fa ëpp ci asxaabul yamin lañ bokk, waaye ñi raw ci biir aljana ñi la ñoo leen ëpp. Kon loolu lépp daf lay bàyyiloo xel ne mbir mi rawante la, nit ki dafa war a góorgóorlu, bul bokk si ñuy wax naan ah man naa dugg aljana rek. Déedéet, nit ki dafa war a nekk ku am himma, ndax himma googi mooy maanaam yitte ak effort ak góorgóorlu googu moo lay waral ak mooy def si yow ëllëg, maanaam la nga doon dàkk bu fekkee ne li gënoon a mat la, boo ko amul it nga am lu kawe kawe kawe. Te loolu dafay feeñ ci même ci mbiri àddina yi, maanaam yow fekkoon jongante la ci yenn mbir yi, day gis koo xam ne day def effort am ba xam ne ah man day góorgóorlu naa, bu ma amul lii it dina am lu ko jege. Waaye koo xam ne moom danaan man kay naa réussir rek, ku ko amul himma.
Boo échecgee nag, maanaam yow bu ñu la nee examen yi 20 lañ ci laaj, waaye moyenne bi daal mooy 10, ku am 10 di nga jàll. Yow ngay jàng pour am 10, ngay jàng pour am 10, yow jàngoo ngir am 20 wala lu jege 20, nga am 19 wala 18, waaye ngay jàng pour am 10. Léegi boo jàngee pour am 10, épreuve yi ñëw daal di saf sàpp, 10 sax mënoo ko am, 5 sax amoo ko. Kon nit ki dafay am himma. Borom bi tabaraka wa taala ne ala sururin mawduna, commencé melal seen nekkin ci biir aljana, muy ñooñi di assaabiquun, ak xéewal yu mag yi leen borom bi tabaraka wa taala jagleel ci aljana. Mu ne ala sururin jam'u sarir, ci ay lal yoo xam ne, ay lal yoo xam ne mawduna, ay lal yu ñu sóobee wurus wu ànd ak xaalis ak wu ànd ak mboolem loo xam ne ay gànjar yu gànjaru la, lal yooyu noonu lañ ko sóobee, mooy mawduna, ay lali or, ay lali xaalis yoo xam dañ ko sóob, loolu mooy mawduna ala surur, ay lali or. Addina am na lali or, xëñ na am na. Muttaki'ina alayha, ñuy soonu ci lal yooya, mutaqaabiliin, jàkkaarloo. Muttaki'ina alayha ay ala tilka surur. Al-allaamatu as-Sa'di rahimahu llahu taala ne juluusa tamakkunin wa tumanina wa raxatin wa istiqraar. Soonu saa su ne ki koy def ku dalum xel la, ku nekk ci ay xéewal, xel ma dal, ci lay soonoo nag jàkkaarloo di waxtaan. Même fii ci àddina ku am ay problème du soonu de, dafay lan, kuy xalaat kooku du soonu, dafay sëngéem, ngeen sëngéem. Amma ku soonu, xam ngeen soonu, kooku la xelam dal, mooy muttaki'in, muttaki'ina alayha mutaqabilin. Waa aljana dañuy jàkkaarloo di waxtaan. Wajhu kullin minhum ila wajhi saaxibihi min safaa'i qulubihim wa xusni adabihim wa taqaabuli qulubihim. Di fàttaliku, di waxtaan, di ree, di fàttaliku àddina, an àddina ndekete nii la gàtte. Muttakiina alayha mutaqaabilin. Yatuufu alayhim wildaanun muxalladuun. Seen jotaay booba ñu toog ak mboolem seen nekkin ci aljana, nee na ay xale yu ndaw ñooy wër seen biir, di leen wër, di leen servir. Loolu mooy yatuufu alayhim wildaanun, ay xale yoo xam ne muxalladun, ay yaduuru ala ahli aljanna lil xidma, ñoom servir rek mooy seen liggéey. Ay xale yoo xam ne laa yahramuuna wala yatagayaruun, ay xale yu ndaw la ñuy nekk, duñu màgget, duñu soppeeku. Loolu mooy muxalladuun. Wildaanun sigaarul asnaan fi gaayati alxusni walbahaa, nee na ay xale yu ndaw yu rafet, seenuk rafet ak seenuk taar, ka annahum lu'lu'un maknuun, ñu mel ni gànjar goo xam ne dañ koo nëbb, nga xam ne danga koy ubbi soog koo gis. Loolu mooy maknuun, ay mastuur, la yanaaluhu ma yugayiruhu, dara loxo musu koo laal, dara lu koy gàkkal musu see yegg. Xale yooyu noonu lañ rafete. Maxluquuna lil baqaai wal xuld, nee na borom bi tabaraka wa taala da leen bind uniquement ngir ñu sax biir aljana ak servir. Loolu mooy wildaanun muxalladun, ñooy servir waa aljana. Bi akwaabin wa abaariqa wa ka'sin min ma'in, di leen servir ci ay kaas yoo xam ne ak i ibriq. Akwaab jam'u kuub, kuub mooy kaas boo xam ne amul jàppukaay, amul gémmiñ. Loolu noonu di nekk ci baraada muy mu ñuy sottee noonu.
Bu dee kaas du ko am, bu dee kuub du ko am. Ibriq nag mooy genre baraada yoo xam ne dafay am jàppukaay, am gémmiñ googu ñuy sottee. Loolu mooy farq diggante kuub ak ibriq. Ñaar yépp naka, ñaar yépp fay nekk bi akwaab ak abariq. Wa kaas, kaas buñ ko waxee saa su ne ci lamiñu arab mooy kaasu sàngara, min ma'in. Kaas moom duñ ko wax ci lu dul loo xam dafa fees del. Naawil nil kaas mooy jox ma kaas bu fees boobu. Bu amul dara doo wax kaas. Te fii sàngara la soo xam ne nee na laa yusaddacuuna anha wala yunzifuun. Sàngara soo xam ne du metti bopp, du la tàqale ak sam xel. Foofu la wuuteeg sàngaray àddina, ndax sàngara bokk na ci xéewale waa aljana yi, bokk na ci dexi waa aljana yi, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxi suratu Muhammad ci ñeenti dex yooya: anhaarun min ma, ay dexi ndox, wa anhaarun min laban, ay dexi soow, wa anhaarun min asal, ay dexi lem, wa anhaarun min xamr, ay dexi sàngara. Waaye sàngara soo xam ne laddatin lisharibin, fay neex, neexaay ba foo ko natt weesu na fa. Waaye mu wax fii ne laa yusaddacuuna anha, kenn du si jëlee bopp buy metti, sudaa. Sàngara la soo xam ne lu muy neex neex, neexaay ba ëpp na, waaye fii si àddina yenn bànneex yi nit ki du ko àttan, ba bu ko jëloon mën na koo indil problème. Waaye aljana ay bànneexam foo ko natt weesu na fa, waaye du indil nit ki benn jafe-jafe. Laa yusaddacuuna anha, du metti bopp, wala yunzifuun, du leen tàqale ak seen xel. Sàngaras àddina nag melul noonu. Moom ay jàngoro lay indil ak tàqale la ak sam xel ak la def loo yëfi bàyyi ma. Loolu mooy différence diggante sàngaras àddina ak sàngaras àllaaxira. Ndax mbooleem lu ñu lay wax ci aljana, ci ay xéewal, tur ya bu fekkee am na fii ci àddina, tur ya rek lañ bokk, comme ni ko Ibnu Abbas radiallahu taala anhuma di waxe. Bu ñu lenee aljana am na nangam te tur woowu am àddina, xamal ne tur wi rek lañ bokk, waaye melokaan ya ak na mu mel sa dëgg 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 dëgg, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane fiha ma la aynun ra'at, la fa nekk bët mësu koo gis aljana, wala udunun sami'at, nopp mësu koo dégg, wala xatara ala qalbi bashar, la nekk biir aljana xol mësu koo yëg. Kon dañ la koy misaalal nii rek ak di la ko jéem a melalal, di la ko jegeel, waaye xéewal yooyu na mu toll Yàlla rek moom moo ko xam. Xanaa bu demee ba nit ki dugg aljana ba yëg ko. Kon loolu mooy laa yusaddacuuna anha, sàngara sos du metti bopp, wala yunzifuun, du leen génne ci seen melokaan yooyu, maanaam mandi loo leen, tàqali loo leen ak seen xel. Mu ne wa faakihatin mimma yataxayyaruun, mboole mi poyteef ak i fruits yoo xam ne ñoom ñooy tànn lu leen sa neex. Mimma yataxayyaruun, yaay tànn sa bu la neex la aljana. Wa laxmi tayrin, ak yàppi picc yoo xam ne ay picc yoo xam ne mimma yashtahuun, ci maanaam num leen neexee rek ak fuñ ko bëggee rek, maanaam na nekk seen xel rek, na nekk seen xel rek. Boo amee appétit ci dara rek, ci saasa dafay teew, ci saasa dafay teew. Ñëw na sax ci affaire ne picc yi nii ñoom ñooy manifesté wu sa kanam, kenn ku ci nekk di la wax ay melokaanam ak di la wax moom fa mu mënee ak cafkaam ak bànneexam, yaa ngay tànn. Moo tax mu ne wa laxmi tayrin mimma yashtahun. Moo tax ñëw na ci xadis Anas, mooy xadis bi leen junj sànq. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni Inna tayra aljanna ka amthali albuxt. Mu ne picc aljana yi ñu ngi toll ni gëléem, picc mu toll ni gëléem. Tar'a shajar aljanna, ay picc lañ yoo xam ne ñoo ngi wër ci garab yi aljana yi di lekk. Ay picc yi toll ni gëléem, maanaam boo gisee loos wa rek comme loosu gëléem, picc. Fa qaala Abu Bakr: ya rasul Allah, inna hadihi at-tayr la naa'ima. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ay picc lañ yoo xam ne ñi ngi wër ci garab yi aljana di lekk, ci la Abu Bakr ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: yow mi Yàlla yónni, kon day picc yooyu xam naa dinañ nooy. Fa qaala: aakiluha an'am minha, wa inni la arju an takuna mimman ya'kulu minha. Xadis rawahu al-imaamu Ahmad wa xassanahu al-Albani rahimahullah. Abu Bakr bi mu ne ah, picc yooyu day xam naa war nañoo nooy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ka koy lekk gën a nooy, te am naa yaakaar na yow Abu Bakr ci ñiy lekk picc yooya nga bokk. Yow Abu Bakr, Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu. Xadis boobu al imaamu Ahmad rahimahullahu taala soloo na ko, al allaamatu al Albani wéral na ko. Loolu dafay wane kon picc yooya seen melokaan ak nañu mel. Mu wax fii ne mimma yashtahuun, te mboolem xéwale aljana yi nit ki mi ngi aju rek ci bëgg-bëggam, bu teewee ci am xelam rek mbir ma teew na. Ba si lay ñëw insha allahu taala ci fruits yeeg yooyu, du am benn coono si danga naan da ngay jóg di witt ak yooyu noonu ak di xalab ay xeer ngir mu wadd. Déedéet, loolu àddina la, waaye day ñëw ba jege la sa loxo nga jël mu ci wadd. Même picc yooyu mu wax fii sax ñëw na ci athar kadalika, xamukallah. Boo bëggee benn façon si picc yooyu ba mu ñëw, nee na noo ko bëggee nag, moo xam bu ñu miswi la wala bu ñu togg la, tufe la, wala bu ñu togg façon toggin wu ne noona lay ñëwee. Boo si jëlee lang sa soxla mu demaat sa saasa. Ah, xéwale aljanna, nasal allah min fadli. Yatuufu alayhim wildaanun muxalladun, ñëw nañ ci loolu. Wa fakihatin mimma yataxayyaruun wa laxmi tayrin mimma yashtahuun. Mu ne wa xuurun ciin, wa xuurun ciin, ay jigéen yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala da leen melal ne ay xoor lañ. Alxuur jamo xawra, xawra mooy jigéen joo xam ne maanaam lay weex ci bët bi day weex tàll, la say ñuul day ñuul kukk, ayin bët ba yaatu, ku am bët la, jigéen ju am bët, ku taaru. Ne ko al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala neen loolu dafa bokk ci màndargay taar, taaru jigéen. Wa xuurun ayn, loolu fa ñu tuddee xuurul ayn, ay walahum xuur ayn wal xawraa allati fi ayniha kuxul wa malaaxa, ànd ak maanaam weexaayu bët ba ak per ba say ñuul na mu ñuulee, daf say boole li ñuy tuddee kuxul, muy tusngalu. Kadalika bët bu yaatu, maanaam bët bu rëy. Mu ne wa xusnul ayni fi l untha min a'zami al adilla ala xusniha wa jamaliha. Mu ne jigéen ju am bët, loolu dafa bokk ci taaram, dafa bokk ci taaru jigéen. Loo tax borom bi tabaraka wa taala melal jigéeni aljana yi ne ay xuuru iin lañ, maanaam dañoo ami bët, waaye bët ba dafay weex tàll, la say ñuul ñuul kukk. Ka amthali lu'lu'i lmaknuun, kadalika mu melal leen fii ñoom jigéen ñooña ñi ngi mel ni kadalika gànjar goo xam ne dañ koo sàmm, denc ko ba dara musu koo tijji, dara musu koo gis. Saa su ne nga gis loolu, loolu ak taar la. Gis nga melal na ko sànq ci xale yi waa aljana, Mu ñëwaat ci jigéen yi aljana, noonu la leen melalaate ne maknuun, saa su ne maknuun lay nekk. Moo tax lu ñu tijji rek ñëpp am ci accès, kenn du ko bëgg. Waaye lu ñu sàmm denc ko, rawatina nit dafa dañ kumpa, dañ naan dafa bëgg kumpa sax, waaye dajul kumpa. Boo bu fekkoon Muhammad jaaykatu kii la, orange la, ah, jël orange yi xolli, bàyyi ko ci xolli orange yëpp teg, am orange yoo xam ne kan xolliwu ko, rawatina weñ yi di ci kii ak yooyu, ku ñëw danaan ko yow sa orange yi nag moom, ku ñëw fa la koy romb, kenn du ko laal. Buy jënd si orange yi ñu xolliwoon ngay jënd. Ah, idan loolu misaal la. Kadalika si jigéen jullit dafa war a xam boppam, sàmm boppam. Amma nag nga wuññiku bàyyi sa yaram wi ci biti, xamal ne loola bokkul ci am xel, bokkul ci diine, bokkul ci dara. Borom bi tabaraka wa taala saa su melale jigéen ñu baax yi, rawatina jigéeni aljana yi, ne dafa mel ni lu'lu maknuun. Lu'lu mooy gànjar, lu gànjar loo xam ne maknuun, lu ñu denc la, ay mastuur, la yanaaluhu ma yugayiruhu, maxluquuna lil baqa. Ay jigéen lañ yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala da leen a bind rek ngir ñu des, duñu màgget, duñu soppeeku. Lii lépp borom bi tabaraka wa taala ne jazaan bima kaanu yacmaluun. Assaabiquun, lii Yàlla subhanahu wa taala fayee leen ak xéewal yi mu leen defal, nee na fay la ci lañu jiitaloon ci ay jëf. Te saa su ne loolu la borom bi tabaraka wa taala di wax, mbir yi ay jëf la, mbir yi ay jëf la. Lii tëbuñu rek Yàlla defal leen ko, waaye dañ koo jëfoon moo tax. Jazaan bima kaanu yaamaluun, Yàlla da leen a fayee lañu jëfoon. Mu ne foofa si biir aljana, laa yasmacuuna fiha lagwan wala ta'tima, duñ fa dégg yenn wax joo xam ne ay caaxaan la, mbóosóor, wala ta'timan, wala waxi bàkkaar, wax ju ñaaw amu fa, wax ju rafet rek, lu neex rek ngay dégg. Illa qiilan salaaman salaama, loolu rek lañuy waxante ak loolu lañuy dégg. Malaaka yi di leen nuyu, di leen nuyoo noonu, muy lii di baatub salaam, di jàmm, ñu koy waxante, di dégg loo xam ne lu rafet la, lu teey la. Amma dégg loo xam ne lu ñaaw la, wala dégg loo xam ne caaxaan la, wala mboosóor, ne na amu fa. Laa yasmacuuna fiha lagwan wala ta'thima illa qiilan salaaman salaama. Kon ñi ñooy assaabiquun. Assaabiquun ñoom ñoo jiitu ci saar wi. Insha allahu taala, ci jeneen jotaay dina ñëw ci asxaabul yamin, ci bam ne wa asxaabul yamini ma asxaabul yamin. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.